Waaw, sortie Ismaïla bi de, maanaam am na solo. Waaye mooy comme li may wax, damay bañ ñu topp scandale yeeg coow yi ba fàtte réalisation yi nga xam ne état nga koy def. Waaye mbirum Ismaïla mii, maanaam daa bokk ci réalisation état.
Ismaïla.
Waaw.
Ah bon?
Waaw.
Aywa.
Ndax damaa wax ne état moom, état Diomaye bii, tey xëy nañ ñu yëg ne maanaam engrais dañ koo subventionné ba nga xam ne saako am na ci boo xam ne liñ ci teg ëpp na 130 000. Bi nga xam ne 16 000 la daan jar, léegi 1000 francs lay jar. Maanaam nga xam ne baykat yi moom, maanaam engrais léegi 1000 francs la leen di dikkee. Te loolu wax dëgg Yàlla lu am solo loo xam ne mësta am. Damaa wax ne nangoo ci sàcc si jox ci jox baykat yi lañ def. Waaw, li ñu jël ci sàcc semaine bii rek, moom la ñu roof ci engrais bi, baykat yi jot ci. Damaa yàgg gëm ne nag maanaam Diomaye ak Sonko, ku leen jox nguur, maanaam baadoole yi danañ ci yëg seen bopp. Loolu nag laa ci gis. Ku jubut nag mën ngaa am loolu naqari. Waa ko yaakaar ku jubut. Waaye ku jub te jubal da nga ci am jàmm, ndax wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ. Moo tax ma xëy ma ne ñaari rëy yi moom Diomaye ci toog. Muy renégocier ak reddition des comptes. Waaw, mooy roi de re Diomaye. Waaw, roi de renégocier ak reddition des comptes. Parce que renégocier nañ 90 milliards ci Birame Souleye Diop. Renégocier nag mooy loo pertoon ba mu dem. Nga xam ne moom loolu moom waroo ci woon a jotaat. Dañ maa son bi muy damaa jaay téléphone maanaam 4000 ba dem bañ d'accord. Am ku ñëw ne ma son bi muy daal ni mu la jaayee téléphone teey nam xel, fexee wax a wax ba son bi wàññi wàcc junni andil ma. Loolay renégocier. 90 milliards am nañ ko ci Birame Souleye Diop. Boo jëlee Yankhoba Diémé af infrastructure, renégocier na 30 milliards. Boo ñëwee ci affaire njàng mi muy classe yi grâce yi 20 milliards. Bokkut ak ñoom sans misel ak yeneen yëpp. Loolu boo ko toppee nga boole kook maanaam caution yi gars yi di joxe, da ngay xam ne maanaam wax dëgg Yàlla yëf yi am na résultat. Waaw, ren moo tax renégocier ak reddition des comptes ak résultat la Diomaye am. Waaw.
Moom la.
Mooy roi des re. Waaw. Léegi nag Ismaïla, tey nag moom Yàlla bu ma wax ba noppi ñëpp ne day fen te fekk fenu ma.
Ah.
Waaw oui.
Ismaïla.
Waaw, ci Ismaïla.
Ah, loolu bëgg.
Danaa ci ñëw. Xam nga dafa wër naan ab rapport épinglé wu ma. Rapport épinglé na ko nag.
Muy bat?
Maa ko yëgal.
Rapport.
ICE. Waaw.
Épinglé na.
Danaa ci ñëw ci li mu ko épinglé lépp. Mu ngi fii ma noté.
Ñëwal.
Ismaïla dañuy njëkk a ñëw ci dañ koo topp ci wàllu ger. Pour ñu ñëwaat ci actualité bi mu génn. Bi mu génnee ni man waaw dañ ma doon ger, ma delloo xaalis bi, waaye ministre bi ma wuutu ñàkk élégance am moo tax mu may topp. Kon moom waruma woon a enquête ci man. Muy Ousmane Diagne. Ma ne ko loolu dalaa bëgg dalaa war a wax ne kon Ousmane Diagne bokk na ci ministre yi gën. Ndax bu fekkee da ngaa wuutu nit fekk ko mu def ay tojaange, nga gis ko ba noppi ne damay am élégance du ma ko boole. Kon mooy yow yaa ngi préparé woo sàcc. Bu ëllëgee ki lay wutu am élégance, ndax loolu la fi ma sonoon ne. Léegi nag maanaam moom liñ ko jàppe flagrant délit la. Te Ismaïla dafa def ay jëf yoo xam ne kenn mënu ko koo baal.
Yu mel naan.
Parce que nangu na ne ger nañ ko. Ni mu demee mooy dafa jël suuf soo xam ne da koo jox benn waay ne ko léegi lii damaa bëgg nga defaral, nga jël suuf si jaay ko te defaral ma ci ab centre électrique boo xam ne dañ ciy xool bracelet électronique. Bi loolu amee waa ji yóbbu yëf yi, kayit bi mu ko waroon a defaral pour suuf si dugg ci turam yeex. Ismaïla yàkkamte ko, waa ji ne ko man mënu ma koo tàmbali te kayit bi duggut sama tur, ñu xàccoo foofu la jël bi kalaatee. Léegi nag waa ji moom ci li Ismaïla nangul boppam ci télé bi, témoin nangu ko, waa ji nangu ko, mooy yëkkati nañ deux maanaam 50 millions jox ko.
Jox ko Ismaïla.
Waaw, xam nga Ismaïla daa ñëw daan ne delloo naa ko.
Waaw, delloo na ko.
Daa waroon a wax nit ñi téye naa ko 2 weer.
Xaalis ba.
Waaw.
Téye na ko ñaari Moom Ismaïla.
2 weer, du ko weddi. Waaw, waa ji enquête nañ leen dig 2 mois téye na ko. Waaw, ba meroog moom ba xuloo ba yëf yi tàng lay doog a jëlaat xaalis bi jox ko nit ne ko dellool ma ko. Kuñ ger nga téye ko 2 weer nag, da ngaa waroon a wax jël naa ko waaye nag yoroon naa ko 2 weer delloowaat ko, waaye jox na ma ko ma delloo ko ko rek dafa gàtt. Te surtout lu leer laa lay wax nag, da koo téye 2 weer Yàlla. Léegi Ismaïla ñëw daal ne waa man ministre de la justice bi mooy fayantoog man, loolu du dëgg. Ministre de la justice bii fi nekk nit kuñ xam la. Yaakaar naa ne bu doon fayantoo rek du tàmbalee ci Ismaïla, ndax liñ ko def ci ñaawteef ci justice bi bari na. Ndax Yàlla da ko def ci liñ mën a xam, ndax nit daa dëggu moom ñoo ko ta wax, waaye liñ ko xamal ci jaar-jaaram dëggu la. Te nit moom ñaare boo dëggoo ba noppi nekk ci nguur gu mel ne nguuru Macky Sall moom coono dikkal na la. Moo tax dàqee nañ ko fu ne, fitnaale nañ ko fu ne, parce que dafa dëggu. Waaye nag dëggoom googu nag la continuer bi mu ñëwee ci kii bi, parce que waa jooju joxoon Ismaïla xaalis bi, boo gisee Ismaïla naan Aïssata Sall Sall xam na ci dara. Bi Ismaïla wàccee, Aïssata toog fa daa dem expliquer ko ne ko damaa gagné woon fii ab marché, lii la demee woon, lii moo ko yàq. Aïssata jógee fa, kii nekk fi, mu ñëwaat ci moom encore révélé ko ne ko man kat damaa ñëwoon ci moom, maanaam def fa lii ak lii ak lii. Ah, ministre boo xam ne nag justice la fi bàyyi, yaa ngi wër waa Pastef di jàpp, yaa ngi wër Facebook di jàpp, suñu la indilee ger gu lool nañ sa biir koy wax dëgg Yàlla war ngaa mën a réagir nag. Bu fekkee boo ko defut, ku réglé wut ger ci sa, ku réglé wut insiste tegge yoon ci sa biir bureau, mënoo ko réglé ci penc. Moo tax Ismaïla loolu mu wax du dëgg. Même Waaw, du dëgg.
Du dëgg.
Ministre de la justice nekkul da koy enquête ci moom, moo def lu ne weng ñu topp. Gis nga Sonko, ñi ko ñi meree sax mënu leen a tëj, bay tëj bay tëj bay bàyyi keneen muy tëj ñi ko mere. Moom moomu moo mënoon a yor ab état di tëj ña ko mere.
Jàpp ne loolu ba mu fa jógee, bi muy def passation de service, da koo joxaale waat Ousmane Diagne, waaye loolu moom Diomaye nangu na ko. Diomaye am na ñu mere mënu leen a tëj. Te tëj nañ fi mbokkam, mënu leen a génn. Sonko am na ñu mere te mënu leen a tëj. Dégg nga? Kon Ousmane Diagne mënu ne daa mere nit, romb Diomaye, romb Sonko di la tëj, loolu du dëgg. Na ko teg ci suuf. Léegi nag kan mooy Ismaïla? Dama koy jël ci ay kii ndax damay duñ ma gudd.
Waaw, dina baax.
Ismaïla dafa gëmul état.
Ismaïla.
Waaw.
Madior Fall.
Waaw. Li tax gëmul état mooy dama lay wax ñetti yoon yu mu nekk ministre. Nekk na ministre de la justice ñaari yoon. Nekk ministre affaires étrangères. Bi mu njëkkee nekk ministre de la justice ca 2016 yaag yooyu. Am na magistrat bu ñëpp xam, du ma ko tudd nag. Ismaïla dafa dem réunion APR Tëngéej. Ab booy ne ko: yow Ismaïla, mënoo ñoo jiite fii, mënoo ñoo imposer dara parce que ab transhumant nga, da nga ñoo fekk suñu parti. Ismaïla mere foofa, ñëw ci procureur bi ne ko: jàppal ma booy bi.
Jàppal ma ko.
Waaw. Procureur bi ne ko: lu mu la wax? Mu ne ko: daf maa wax ne mënoo maa jiite, transhumant nga. Mu ne ko: loolu du ma ci jàpp nit. Ismaïla daa xëy suba dàq procureur bi.
Dàq ko.
Waaw, moo nekkoon procureur Tëngéej. Te procureur yi bëri wuñ, ñëpp xam nañ ki may wax. Loolu def na ko. Bi mu fi jógee ñëwaat nekk ministre de la justice. Sonko def grève de la faim. Mu daan ne Bocandé: génnal, comme yaa jiite kaso yi, nga wax ne Sonko ndekki na, ndax nit ñi dañoo tiit. Bocandé ne ko: du ma ko wax ndax ndekkiwul. Mu daal di mer, daal dem defal boppam conférence bi, daal ne Sonko ndekki na.
Waaw, dégg.
Waaye bañ paree, xool leen lu ci teg, daa dàq Bocandé. Waaw.
Ah bon?
Daa dàq Bocandé.
Xool de Bocandé.
Dafa dàq Bocandé. Xool leen ba mu defee conférence de presse ba, ñaata temps lañ ci teg, Bocandé daa dem. Ñu andi ki dëkkoon Thiès, ki dëkk Thiès moo ko fa wutu. Dégg nga? Parce que daf ko ne génnal wax ne kii ndekki na. Bocandé ne ko waxuma ko ndax ndekkiwut. Mu daal di demal boppam, waxal ko boppam en tant que ministre de la justice ba noppi xëy teguñ ci dara, dafa dàq Bocandé. Dem leen xool ñaari dat yi rek.
Ministre de la justice bi lijjanti ndekki.
Wallaay moo ko def.
Ok.
Léegi
naa ne ku ko romb diw mayonnaise mu ne.
Léegi ba loolu amee, ministre de la mu ñëw ministre affaires étrangères.
Waaw, affaires étrangères.
Am na ku ñuy wax Babou Cissé.
Foofu mbaa tere bu fekkee du mu tukki.
Am na ku ñuy wax Babou Cissé. Moo nekkoon secrétaire général ministre. Jaar na ci Mankeur Ndiaye, ñoom Amadou Ba, ku fa yàgg la. Ba fa Ismaïla ñëwee, bisub alxames la xuloo ak moom.
Xuloo.
Waaw. Ba nu xuloo, ñu xëy suba àjjuma, mu ne ko dàq naa la. Te secrétaire général ministre, décret koy dàq, décret koy fal. Ismaïla ne ko dàq naa la. Xaarut ba àll ba décret ba àllarba de, ba conseil ministre bi, mu ne ko dàq naa la. Ñii kaf, mu dem jëli keneen indi ko ci altine ji, passation service, fal waa ji.
Ah bon?
Waa ji toog fa altine, talaata ba àllarba, décret doog a génn, dàq Babou Cissé, fal kam fa teg. Kon Ismaïla gëmut décret, gëmut état, gëmut dara. Te lii ma wax amu ci lu leer laay wax, amu ci benn boobu mën a
Moom lu mu def ba am doole jooju tamit Macky xanaa.
Amul lenn lu mu ci mën a weddi. Moom nguuru Macky Sall kan yu amut góol la, ku dóor mu dugg. Waaw. Dégg nga?
Kan
yu amut góol la. Waaw. Dóor mu dugg. Léegi looloo Ismaïla ak état.
Waaw, Ismaïla ak état.
Waaw. Dégg nga?
Waaw.
Léegi Ismaïla dafa wax ne cuune, Ismaïla cuune daa ci ñëw. Yow nguur goo xam ne état Sénégal bu tëjee ab prisonnier, 1500 lay ñàkk ci moom par jour. 1500, 1000 francs la woon sax, jamono ji lañ ko yokk 1500. Prisonnier bu ne 1500 mooy sa dépasse. Soo defee kon ci kaso bi weer, 4500 la ñàkk ci yow. Soo fa defee at, ah.
Non, non, boo defee weer kañ kii la 1500.
Waaw.
45 000.
45 000 laay wax, damaa juum. Boo defee at muy 450 000. Nga xam ne kon prisonnier bi dana def ci kaso bi 11 ans doog a lekk 6 millions. Waaw. Ismaïla na léegi day désengorger kaso yi, day néewal kaso yi ndax tëj gi daa bari, nangam nangam. Léegi daal dem wuti ab bracelet. Boo xam ne maanaam 6 millions la benn bracelet jar.
6 millions.
Waaw, benn bracelet, benn bara ba El Malick fii ne nii Diomaye def na ci kaso bi un an. Maanaam li état ñàkk ci moom 450 000 la. La état def ci moom ci dépasse. Parce que journée 1500 la. El Malick Ndiaye takk na bracelet un an. État mi ngi doon def ci moom journée 16 000 francs.
Journée
Un an bi nekk 6 millions, journée 16 000. Léegi yow ki nekk këram, nekk ci activité am, kooku état di ñàkk ci moom 16 000 te ñàkkut 16 000 ci kaso bi. Waaw. Loolu léegi Ismaïla ministre buy xalaat ne day jéem a désengorger kaso. Maanaam nii la koy defee daal, maanaam jël dépasse bi gën a diis teg ko ci kaw état. Loolu lay def benn, kon cuune la, xamul dara. Ñetteel ñaareel bi ci des mooy surfacturation nag moo ci teg tànk.
Ismaïla.
Waaw, ndax daf ne li tax mu doon defar centre bi. Mooy dafa fa mu doon fay luyaas dafa seer. Ñu ne ko may mën a ne ko ñaata la, mu ne ko 50 millions dañ doon fay par weer. Ma ne xanaa loolu de kon immeuble or la ne woon, kon fu mu war a ne? Wala kon àjjana la nekk xanaa. Ma daal di contacter ñi may contacter, ñu ne administration pénitentiaire ñoo fay nekk. Ma laajte ba xam ku fay xëy, ma ne ko yéen fu ngeen ne, mu ne place de l'Indépendance. Seen foofu ban immeuble la? Ñu ne appartement la. Appartement, ma ne ñu ne ma trois chambres salon cuisine. Waaw.
Trois chambres salon.
Trois chambres salon cuisine fii ci Dakar, 50 millions. Billaay ëpp matu 2 millions wala 3 millions bu ñu ko tegee ci yoon. Par mois 50 millions fu mu am ci Sénégal gi appartement. 50 mooy loolu, mooy surfacturation totale. Léegi nag.
Appartement 50
Day waxul dëgg, du matu ko. Boo laajoon ña fa dëkk tey loué appartement, loué immeuble, mënuñoo fay 10 millions. Loolooy dëgg. Léegi nag, lii ma lay wax, bis dina ñëw da ngeen ko teg bët.
Ah bon?
Waaw.
Muy la
Ismaïla bi muy tabax, bi muy tabax maanaam kii nu mu tuddati, tribunal yi. Mooy huit éléments yooyu.
Dafa am benn entreprise bu ñuy wax Ellipse, ay tubaab la. Am entreprise bu ñuy wax defe naa ko ñuy wax Cissé ko moom, dëkk fële ca Saloum. Am beneen bu ñuy wax Keleman xaw ma ku ñuy wax Kànjee ko moom. Dañoo def appel d'offre. Ci sant Cissé daan ne moom mën naa defar 10 tribunaux par exemple. 10 yi day defar 5 ci 8 milliards. Nu fay ko, mu defaraat 5 ci 8 milliards. Duñ ko jox dara, day njëkk a defar 5 ñu doog koo fay, mu defaraat 5 ñu doog koo fay. Boo ko boolee muy 16 milliards. Ci 10. 10 tribunaux. Keneen ki ñëw daan ne man bu ñu ma joxee 28 milliards, ma defar 10 tribunaux.
28 milliards.
Waaw. Tubaab bi ñëw ne Waaw, ton ki wax 28 daf ne day tabax ba pare tamit ñu doog koo fay.
Kii 16 la wax, kii 28.
Muy ñaari sénégalais. Kenn ki Kanji la sant, kenn ki Cissé la sant. Tubaab bi ñëw, ma jàmbal ko fa indi. Mu ne moom 75 milliards lay defare 8 tribunaux. Ñee 10 la ñu war a defar. Moom 75 milliards ci 8 tribunaux.
Ci 8.
8.
Pas 16. Pas 10.
Waaw, pas 10 mais 8 ba noppi 75 milliards. Ñu bàyyi ñaari sénégalais yi jox ko Ellipse ci 75 milliards, fay ko lépp. Fii mu ne wax ak yow nii, maanaam 5 ñoo pare, 8 3 yi ba léegi pare gu te xaalis ba jeex na, fay nañ ko lépp.
Xaalis ba jeex na.
Waaw, 5 pare. Waaw, 8 yi ci des xaalis ba jeex na, fay nañ ko, xaalis ba jeex na te parewul. État du Sénégal ngi toppaat Ellipse 17 milliards. Loolu mooy Ismaïla. Léegi nag bi ñu ñëwee ci tribunal bi ci boppam, ni mu ko doon tabaxee. Maanaam.
Ismaïla.
Waaw, ma ñëw kay. Xam nga li njëkk a nekk Li njëkk a nekk sàcc mooy tribunalu Dakar, tribunalu Fatick, tribunalu Guédiawaye, maanaam yëpp ñoo tolloo essence bi nga fa lakk, ñoo tolloo pont ya nga fa def, ñoo tolloo maanaam fondation yi dong mënut a tolloo.
Ay kayit nga yor tey.
Ñoo tolloo fondation, ñoo tolloo pont, ñoo tolloo findi fer, ñoo tolloo ciment, ñoo tolloo ndox.
Loolu mënul Loolu nu mënee nekk.
amul virgule wu ñu wute. Loolooy première sàcc. Léegi Ismaïla nee na tribunalu Dakar Guédiawaye bii laa lay jox.
Bu Guédiawaye.
Li may wax ci Guédiawaye moo valable fépp. Nee na 1300 tonnes ciment.
1300 tonnes.
La fa def.
La ilaha illallah. 1300.
1300 tonnes ci ciment. La fa def.
Ismaïla mën naa jënd ciment ak lan?
Waaw, nee na 2700 mètres cubes maanaam béton.
Béton.
2700 mètres cubes béton. Xam naa ñi jàng BTP moom danañ ree ba sonn. Nee na beneen ciment, beneen xeer, fer bu sew, xeer bu sew bi.
Mais grainerie bi.
Grainerie bi. 2000 mètres cubes. 200 000, 200 mètres cubes.
Bâtiment ba dëgër na.
Dégg nga.
Ñëwal, waaw.
Léegi fin de fer.
Waaw, fin de fer.
5 tonnes.
Allah ko kii mën a yeew.
Dégg nga, nee na Nee na pont.
5 tonnes. Pont.
5 tonnes.
Pont.
Waaw, nee na fer 2700 tonnes yi fer la fa def.
2700 tonnes fer.
Tonnes yi fer ci tribunal Guédiawaye.
Junniy fer.
Waaw.
2000.
2700.
Looloo waral findi fer ya bari.
2700.
Moo findi fer ya bari.
Léegi poutrelle mooy dénk yi ñu koy dénk yi ñuy samp di keeg yi ñu koy kof rek yooyu.
Poutrelle, Waaw, poutrelle.
Nee na 300 tonnes la fa def.
300 tonnes poutrelle.
Waaw, 300 tonnes. Ci poutrelle.
Illallah.
Léegi nag fii la wax ji nekk nag. Mooy fil yi ñuy installé.
Waaw.
Fil yi rek, fil yi installé bâtiment bi. Nee na 36 kilomètres la.
36.
Kilomètres.
Bâtiment bi.
Waaw.
La fa def ci fil, maanaam fil yi mu fa def boo ko talalee 36 kilomètres la fa def.
Waaw, mooy kii bi quoi. Xam naa dañ cee boole waale.
Guédiawaye gépp.
Géej waay, marché yeeg yooyu, xam naa da leen a calculer waale.
Léegi nag fii la gars yi di waxee day fen, damay fen.
Foofa la.
Fii.
Ah.
Nee na 82 bureau la am.
82.
Waaw, dëgg la.
Waaw.
82.
Waaw, 82 bureau ñi daan fay def 82 climatiseur.
82 clim.
Waaw.
Waaw, loolu c'est normal.
D'accord, c'est normal.
Bureau bu ne.
Waaw.
Bureau bu nekk clim.
Waaye li problème bi mooy bureau clim yi daa amut contact, daa amut commande.
Ah.
Commande ñu koy taalee.
Amul.
Lu tax lool?
Waaw, léegi nag Ismaïla nee na day jënd commande.
Day jënd commande.
Waaw.
Clim yi bi ñu ko jaayee amul commande.
Amut commande. Léegi day jënd commande, déglul commande yi rek.
Commande yi.
Commande yi dafa am xeetu commande bu mu jënd 3250. Ak 140 commande ak 7113 commande.
3250 commande.
Boo ko boolee lépp lépp ay commande, Ismaïla jënd na ci 10 953.
Comme non, defe naa prix bi wala commande yi.
Commande clim ci la jënd.
82 commande la war a jënd.
82 commande clim bu amut commande laa mos a gis.
Waaw.
Loolu mënul nekk.
Ba noppi nga dem di jëndaat 10 953 commande.
Ku def loolu?
Ismaïla Madior. Danañ génn ab rapport. Lii may wax lépp da ngeen ko gis ci fii ci bëccëg, kenn ab rapport jàpp na ko. Waaw, te lii nag noonu la ko defee ci tribunal yëpp. Léegi nga ñëw ci nee na clim local yi mooy clim bii xam nga li ma clim bii mu wax nii mooy bii nekk ci bureau yi gars yi nga xam ne ci miir bi ci kaw plafond bi lay nekk.
Lii mooy tribunal
Léegi nag commande locale yi tamit moom am na 82, xam naa bureau bu ne ñaari clim. Léegi su paree commande locale yi moom tamit jënd na ci 1502 clim, commande clim.
1502.
Deux commande clim. Léegi nee na gasoil.
Gasoil.
Waaw, 200 000 litres de gasoil.
Pour lan la?
Maanaam loolu ñu doon defar péage bi sax lëkkuñu ko, oto yeeg dem beeg dikk beeg, maanaam seen frais ci gasoil.
2000.
Ak waaw, 2000, maanaam daal ñi koy tabax.
200 000.
Machine bi ñuy yor muy def nii di rek di sotti camion yi yor muy dem, camion yi dem fees yanu fee ñëw arrière fii. Xam nga boo ñëwee ci péage bi nga defar dañuy teg ay seen i matériel.
Waaw.
Loolu nee na 2000 Maanaam 200 000 litres De gasoil.
200 000 litres.
200 000 litres.
Te 200 000 litres yooyu, bi nekk Dakar 200 000 litres la. Ba nekk Fatick 200 000 litres la. Tribunalu Tëngéej 200 000 litres la. Maanaam fépp 200 000 litres. Léegi 200 000 litres boo ko nattee, daanaka 150 millions la ci xaalis. Léegi juróomi tribunal fu ne 150 millions, loolu ñaata la? Clim yi ngay gis, ki commande clim yi, boo ko calculé, ni mu ko defee, defe naa clim 11 000 la, jàppatuma prix bi mu bindoon, mais soriwu ko. Boo ko calculé clim yi rek, tribunal bu ne jënd na ci clim loolu 40 millions.
Tribunal bu ne.
Waaw. Léegi lii la. Mënoon naa ko topp ndax document bu man la. Waaye di ngeen ko gis, insha Allahu taala. Léegi nag, maanaam loolooy Ismaïla.
Mooy Ismaïla.
Léegi nag lii jëlee ko ci réew mi doy na bilan.
Bilan.
Kon Sonko ak Diomaye moom fal leen. Ñan xëddi woon wate, ñan xëddi woon dem watee li leen. Maanaam wut buñ ko réccu ndax lii la réew mi doon doxee.
Dëgg la.
Te ko foo lamb nii lay demee nag.
Macha Allah.
Dégg nga dolli ci nag tey Abdourahmane Diouf ñu koy jox ko ministre bi yor wàllu université yi. Mu au lieu mu tabaxu université, mu jékki-jékki dem tabaxu kaso. Xel nangu na ko. Ibrahima Sy mi ñuy defarloo santé, au lieu mu faj malade yi, mu jékki-jékki ne ab université laay tabax wala kaso laay tabax, danañ ko nangu. Ñoom Ismaïla dañoo jékki-jékki maanaam dem ba mu yàgg, maanaam Wuro Sogi la xaw ma, amut hôpital. Ah, au lieu ñu defar kaso ñoom, maanaam ñu dem tabaxu hôpital. Maanaam ministre de la justice bu defar hôpital. Ñu laaj ko ko mu naan dafa loolu maanaam anomalie la, mooy lu normal la, waaye man ko loolu kay bu amee benn yoon, maanaam loolu daa doy sëkk pour dàq daaneel gouvernement.
Macha Allah.
Kon bu ñuy boolee bilan ci bilan Diomaye ak Sonko, muy xeet yii doon dox ci réew mi, nu dakkal ko.
Waaw.
Waaw.
Jërëjëf Cheikh Bara, macha Allah, temps ba daw naa daw a daw, Cheikh Bara.
Wax ji des na de.
Temps ba daw naa daw. Mais Cheikh Bara, waaw, fi mu fer kii la naa day yeewaale ay kii. Cheikh Bara, ñu ñëw ci Amadou Sall.
Waaw.
Amadou Sall mooy coow ci dëkk bi. Maanaam am na ak luubal goo xamante ni gii daal papaam dugaloon na ko ci yoon yooyu, yoonum jaay suuf, ngir mu jël li nga xamante ni bi nooy kii rek, maanaam yoonum jaay suuf boo xamante ni bi am na tuuma yu rëy yoo xamante ni bi dal na ci kawam ci jamono ji ñu toll nii. Dafa mel ni sax parquet financier bi soxla na ko.
Waaw, Amadou Sall nag dafa soxla woon temps bu bari pour mën la ci defal analyse politique.
Non, dugg ci Ismaïla nag.
malgré que moom Malgré que moom du actuel, du acteur politique, mais affaire am dafa laal politique.
Dafa laal politique.
Li tax mu laal politique mooy Macky baayam. Doomi Macky nag, kon il faut même bu dul moom mooy acteur politique bi, day concerné mbirum politique. Damay wax ne Macky Sall li ko dal, Yàlla bu mu dal kenn. Mooy dem ba mujj ci loxo yi ñi la gën a bañ. Fii ne Macky Sall ba muy falu, mbooleem ñi ko bëggoon te ànd ak moom, mbëggeel boole leen, ñëpp la tàqalikool. Adversaire yam jàkkaar looloon di xeex ak ñoom, ñooñu ñu mujj doon ñi ko gën a jege. Mën naa cee wàññi rek Amadou Ba, ba muy falu ma nga woon ci PDS, Ablaye Seydou Sow, Modou Diagne Fada, Matar Cissé, Aïssata Tall Sall nekkul woon ci partem, maanaam ba Omar Sarr, mën naa ko lim ba mu bari. Léegi ñooñu mujj nag bi yëf yi jeexee, maanaam dafa dem ba yëf yi di bëgg a jeex, Macky Sall yëg ab wéetaay, mooy ñi ko bëggoon dem nañ, ñi ko bëggut a ñëw. Daa mujj nag doom ji jege ko, parce que loolu vide ko def. Bi ko doom ji jegee nag, maanaam ci loolu yu mel nii, maanaam moo tax bi mu demee yu mel nii mën a xew ci gannaaw. Léegi nag Macky Sall fii ne bu ñu waxoon ñun suñu àqulaay taala, waa Pastef duñ ko bañ, maanaam ñii di ko tuddoo nii ci penc mi ñoo ko gën a bañ fuuf, dañ ko waxut. Waaw, Macky Sall boo tegoon fii waa Pastef, teg fii waa këram, ne ko tànnal, barke alxuraanu karim, mu tànn waa Pastef te du tànn ñee. Loolooy li am. Léegi nag moo tax affaire u Amadou, waa Pastef ci lañ d'accord de, mais xambu gi dëgg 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 ñee la. Dégg nga, Marème Faye wax na fii ci penc mi ba jeexal, déggoo kenn ku bokk ci palais bi ku ko tontu. Kenn waxu ci, ñëpp a si cell. Gisoo ko bokk Pastef ku ci ŋaan. Affaire u Amadou bii, gisaguma ko bokk Pastef ku ci toog di wax, gisaguma ku bokk ci état bi ku ci wax. Yaa ngi dégg, Amadou Marème Faye Sall bu woote woon fii ci Walfadjri, xam nga mën ngaa jàpp ne Moustapha Diop da ko contre, ne ko man de damaa bëgg a wax ndax dañoo tere Mansour Faye. Am na nu muy demee, Moustapha Diop dana ko Marème génnal ci li ngay nekk, noppi. Mën na koo wax ba mu yebbi ko, ndax am na cofeel ci moom. Waaye beneen télé ba mu woote, dañ ko ubbil rajo yi muy xaabaabal ba mu paree wax léegi réccu léegi. Loolooy dox ci réew mi nag, il faut ñu xam ko. Léegi benn affaire Amadou, maanaam gis nga waa opposition bi dañoo jàpp ne Macky am na moyen, am na réseau, suñu laalee doomam dana indi moyen, dana ñëw allié wu ak ñun, ñu xeex ak ñii. Dégg nga, léegi Ablaye Wade toppoon na doomi Macky Sall, non, Macky Sall toppoon na doomi Ablaye Wade, dem na ba tëlatu woon kenn, te lañ rëcce woon ñun parce que dañoo topp doomi Ablaye Wade. Léegi bu ñu toppee doomi Macky Sall, mën naa am coow li dana bari ba duñ ñu tal ñu rëcc. Yooyu yëpp dafa nekk ci biir. Léegi nag affaire Amadou, man su ma xëyoon la 7 la ñu wax de wala la 6, muy wuy si ñu ne ñëwut te woowuñ ko woon, du ma bett, ndax fii waxoon nañ ko fi ci lu mat te ay weer ci gannaaw, ñu ne woon woo nañ ko Racine si nangam nangam, ma ne woon attention, def leen dànk, dossier bi bu ñu ko jàppee lu jóg rek ñu ne ci lépp ci biir. Nu dem ba mu yàgg déggatoo ci dara, ba ma ne woon kon de xam naa gars yi dañ doon fen, ñu jékki-jékki mu yënguwaat. Démb am na kon waxoon day wuy ji ko sant Njaay, ndaw si ku jigéen ki rek, ki ci nekk ci ku jigéen ki, ba nii may wax ak yow dégguma ci dara, xaw ma wuy ji na, xaw ma wuy ji wut, xaw ma lu xew. Léegi foofu boo gisee may jiital loolu mooy Amadou nu woo ko du effectivement wala bokk ci ñun waa Pastef, parce que rapport bi ko laal nun liggéeyuñu ko. Macky Sall bi mu fiy nekk la rapport épinglé Farba Ngom, muy rapportu CENTIF. Rapport CENTIF boobu moo tudd Amadou Sall. Du dëgg, moo ne Farba bi mu jëlee 125 milliards yi Sénégal, gis nañ mu dugalal Amadou Sall 10 milliards.
Réew mu normal nag, bu ab rapport tëddee nit, dañuy woo nit ka déglu ko. Amul lu ci anormal wala boog ab singili wala lenn. Man bu ma jëloon sa 10 millions, ñi may enquête ci bis bi ñu gis ma dugalal Sa Ndiogou mi 2 millions, danañ woo saa ne ko yow kat dañuy topp kii, gis nañ ko mu jox la 2 millions. Léegi lu tax mu jox la ko? Soo nee man de dama doon jaay sama oto, mu ñëw di ko jënd, ah, danañ ne ah waaw, moom da doon jaay ab oto, jënd na. Bu dee da ngaa waxut lu leer, ñu ne kon xëy na da nga ko yaa ko digaloon, yaa ko wan fa fan denc ba nekk. Comprendre moo tax nit mën nañ koo woo ci yoon mu dem wuy ji ñibbi, mën nañ ko woo mu bañ a ñibbi, parce que li ma jàpp mooy Amadou du cible état, dégg nga, parce que xëy na.
Serigne Saliou mi ngi expliqué.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, ci laa jëm si.
50 milliards yoo xam
Lii dafa soxla Waaw, non, xam nga dossier boobu sëñ Saliou yi wax, bu dee am naat accès guñ ca. Bii nu ne laay wax. Mooy Farba, lu anormal amu ci. Farba lañ jàpp, kenn du weddi ne Farba dugalal na Amadou Sall 10 milliards. Léegi Amadou nag dañ koo woo ne ko Farba mii dafa jël suñ 125 milliards, gis nañ mu dugalal la 10 milliards, nan la demee? Su fekkee li ay waa këram wax dëgg la, mooy terrain bi ab terrain la jaay. Foo jëlee terrain bi? Mu ne sama baay ma ko jox. Nga génn terrain bi, ñu ne nee nañ 2004 xaw ma 2005 la terrain bi amoon. Macky Sall am ab terrain, jël ko jox ko doomam, doomam jaay. Loolu moom bu ko Amadou ñëwee toog ci kanamu juge wan ko ko, mooy contestation sérieux mu dem, parce que gis nañ fii Ablaye Sylla, xam ne ku ne xam na ne yaakaar naa bari na dossier la gars yi wax. Woo nañ ko ci dossier, mu dem wuy ji, teg ay preuve, ñibbi. Ñu delluwaat ko woowaat ci beneen dossier, mu teg ay preuve, ñibbi. Kon Amadou mën nañ koo woo mu ñëw teg lu wér ci taabal ji ne lii sama terrain baaya moo ma ko may. Ñu xool këyit yi mu légal, amul lu ci yoon di sikk sàkk. Dañuy constaté ne Farba bi mu jëlee 125 milliards yi jënd na ci terrain. Loolu lu mën a nekk la. Man moo tax man fu ma doon Amadou man di ko digal, xam naa du ko def nag, ndax danaan day mel ni Cheikh Yérim muy digal Sonko. Waaye bu doon man damay ñëw. Su ma ñëwee, bu fekkente ne yor naa preuve yu leer, dama koy jox. Bu may ñëw it, xam nga ku ñu woo ci yoon nga bàyyi sa bàyyi sa gannaaw it, loolu baaxut. Mën naa ànd ak góor gi, bu ñëwee du yàgg mu leeral rek te dem. Léegi bu ko defee foofu, li ma bëgg a wax rek mooy ñun nan xaar ñeenti poste, ñeenti mbir. Mooy Amadou mën naa ñëw teg ci taabal ji lu leer, day dem ñibbi. Bu tegut lu leer, day des ci biir. Mën nañ koo woo, du ñëw, mu bañ a ñëw. Bu ñëwut, mën nañ ko ne constaté ci enquête bi ne am na ko mu seqal lii, woo nañ ko dikkut, mën nañ ko man lancer mandat d'arrêt itam pour mu ñëw par force. Ñeent yi bu ci nekk mën naa am. Bu ci mën a am nag, nun du effectivement ci ñun. Comprendre nga li ma wax? Mais buñ jàpp ne nit bu fekkente ne dafa taq rek, saa buñ ko woowee, maanaam ñaar la, mooy bu ñëwee day tëdd wala nangam. Gis nga ñoom Mame Boye Diao mi ci dossier Ismaïla Madior bii ñu leen woo, mën nañ cee set wecc te teewut ñoo gën a tax kuy tax mën naa am. Mais ci dossier bi ñu leen woo, maanaam man bu dee dossier Amadou bi, man état néewul Amadou daa dem trésor jël fa dara, néewul Amadou daa sàcc suufu Sénégal jaay ko, néewul nangam. État dafa wax ne ab rapport moo ne Amadou ak Farba dañoo am transaction wu 10 milliards, ñu ne woo leen ko mu leeral. Lii rek la, du singili, du cible, du dara. Li may wax Amadou Waaw, loolu ci laa jëm si, ci laa jëm si.
Ne ko dawal nag ne ko.
Gis nga.
Waaw.
Li ma bëgg ñu xam ko rek.
Ne ko dawal waa Gaa yaa ngi ci enquête.
Xaaral ma ñëw rek. Xaaral ma ñëw rek, ci laa jëm si. Gis nga nu mu tuddati, maanaam gis nga affaire yoon yii, Amadou ak ñoom Marème, il faut ñu xam ne ñu gëm ne fii soppiku na, jub jubal jubanti moo fi am. État bii mën na maa waat ne xàmmeewut doomi Macky Sall ak doomi Farba Ngom ak doomi keneen. Bu ñëwoon tey teg lu leer ci taabal ji, amul luñ koy toppee. Bu tegut lu leer it, maay doomi Macky du ko ci génne. Loolu il faut mu leer te ñu xam ne tamit gis naa Jean Paul Dias kenn ku ne naan topp doomi jaambur yi di woo, du loolu. Loolu moom mooy li ma jot a wax ni kon loolu leeral na ko. Léegi nag dossier bi daa bëri coow yoo xamante ne maanaam mooy li ma la wax. Ñun buñ bëggee fukk Amadou dem ci kaso bi, waa kër Macky Sall bëgg nañ fukk ñaar fukkam Amadou ñëw. Man damaa gëm ne bëm ji mu def ci Amadou la set day ñëw nangam tolo bi mu def tel tel jooju, man li ma gëm mooy waa opposition bi ñoo ci gën a taxaw te waa pouvoir, ndax man gisuma waa palais bi fay daal. Léegi nag li am mooy fausse information yi tamit da cee bari lool. Tudd nañ ci Racine Sy, tudd nañ ci nangam, tudd nañ ci nangam, Racine Sy ngi nii di jël avion ko ñëw, kenn waxatu ci loolu dara. Man dama ne la du ma ne du dëgg, parce que cool yi ni mu ci demee jàpp naa ne mën naa am woo nañ ko, waaye bu ñu xëyoon la set ñu ne Amadou ñëwut it, man du ma bett. Léegi nag li am mooy Abdou Karim Mbacké moomu ñuy wax, man Abdou Karim xam naa ko, waaw, bu wér. Sénégal nag daa neexut a waxee, ndax boo waxee ci nit bu dee Mbàkke Mbàkke ñu ne la mu nekk taalibe murit tax mu koy faral. Man Sa Ndiogou sama xaritu benn bakkan boo xam ne dem naa ba Rëbës seeti ko, dem naa kër baayam barki démb di ko ndokkeeli, muy Dan Sarr, dañ koo jàpp ci reddition des comptes bii, doomi Mbay Sarr Sénégal. Mësumaa toog ci télé di ko tudd sax bay jéem a défendre, parce que liggéeyam la lañ koy toppee xaw ma. Te pourtant barki démb toog naa ci télé ma ne Tahirou Sarr de bu fekkente ne caution mat na sëkk, li gën ci état mooy mu jël li mu joxe def ci poosam, moo gën Tahirou def ci kaso. Te xawma Tahirou, mosuma koo gis, mosuma xawma ko xam Tahirou. Mais man doxewuma, li ma bëgg a wax foofu mooy doxewuma kii sama xarit la, damay toog ci télé bi di ko défendre, muy Dan Sarr. Sëñ Abdou Karim Mbacké sama xarit la, dama koy défendre. Abdou Karim amul benn fepp suuf wu nekk ci turam wuñ mas a jaay wala ñu mas koo def fenn, amul. Ay jege ñaaleem nag mën nañ koo wax ay nit ñooñu wax ko, waaye man li wóor mooy Abdou Karim man xam naa ko bu baax nag. Amul fépp suuf laa wax wuñ nit di génne wuñ mas a def ci turu Abdou Karim jaay ko. Abdou Karim mi ngi ci enquête, Enquête bi, PV bi dina génn, mbirum suuf du ci bokk. Loolu li wér nag moom, mbirum suuf du ci dugg ci enquête Abdou Karim. Am na leneen lu mu seq ak Amadou nag loo xam ne ca loola lañ koy enquête, waaye man mënuma cee dugg ndax secret enquête la ak fi ñu fi toll pour sécuriser ko ab dossier am. Du ma ne la lii ak lii la, waaye daal li ma mën a wax mooy du mbirum suuf. Loolu moom mën naa ko wax.
Ok Cheikh Bara, temps bi xuus nañ, xaabaabal nañ, xaabaabal nañ.
Waaw, léegi nag moo tax maanaam dossier bu mel nii bu jógee dañuy ne nangam nangam, ku ne di lu ne nga ciy dégg. Li wóor daal mooy ñun opinion bi nan ci def ndànk te bañ koo def ak ndawal goo xam ne maanaam ndawal ko duuf la. Man li ma jàpp mooy lu simple la. Lu bëgg lu gudd nag laa jëm ndax dafa laale politique lu bari. Lu simple la. Farba lañ gis mu jël ci keesu Sénégal. Tuuma luñ Amadou ne dafa dem keesu Sénégal jël fa dara. Farba jël ci kees gi, loolu kenn du ko wedd. Farba jox na Amadou 10 milliards, kenn weddiwu ko, kenn néewu ko, état néewul Amadou da koo sàcc, néewul dafa détourné terrain, néewul dafa def nangam. Farba jox na la 10 milliards, kaay ñu déglu la. Mais bu ñëwee ne man lii sama bàyyi ma ko may kay, yaa xëy jeex na. Su fekkee noonu la demee, man jàpp naa ne amul problème, jërul dawit, waaw.
Ok Cheikh Bara, temps bi jeex na tàkk nag. Fi mu toll nii sax xaabaabal nañ, romb nañ temps.
Kon nag ñu tëjee ko.
Waaw, ñu tàggatoo kañ fi mu toll nii kañ tëj tam fi mu toll nii tàggatu parce que temps Jeex na.
Li ma koy tëjee daal mooy BFM Gajaga. BFM Gajaga nag bëggoon naa cee laal.
Temps ba jeex na.
Waaw, li ma ci laal mooy damay wax waa jàkkaarloo.
Waaw.
Yëf yi actualité la, ñëpp a ngi ciy waxtaan, dégg nga.
Waaw.
Bis bu nekk nag waa jàkkaarloo ngi wër luñ jàkkaarlool. Damaa bëgg xaar nag ba xam bu subaa moom liñ jàkkaarlool danañ jàkkaarloo moom wala duñ jàkkaarloo moom, parce que nag ñi ngi wax rek, waaye li normal lut cim réew saa Njóogu mooy nga falsifier aw kayit boo xam ne état ko moom, mérite moo koy jox nit, amoo ko, nga falsifier ko. Benn dellu dem ci structure état joxe ko fa, di ci fayee ko, di ci liggéey. Ka amoon BFM war caa liggéey, nga xañ ko ko, yow mi ko amul nga fay liggéey, ñu la ciy fay ba ab rap. Loolu muy ñaar. Rapport ICE ñëwaat, Cour des comptes xaw ma ñëwaat daal di ne yow mii maanaam dañ laa da ngaa def nangam, muy lu leer, écrit noir sur blanc, muy ñetti mbir maanaam ba noppi àll ne seen ndaw kenn waxu ko dara. Loolu moom réew mu Macky Sall nekk ko man.
Jërëjëf.
Même bu fekkente ne imprescriptible, dafa kii prescriptible, su demee ci yoon it, li war nguur gi mooy Waa jeex na.
Yaa ngi jàngat di temps.
Li war nguur gi mooy ñu non damay bañ a defe ne moom itam politique la. Xam nga Sénégal gars yi fi ñu bëgg a taxaw mooy dafa mel ne ku wuy ji rek léegi politique lañ lay wooyee. Nit dafa am yoo xam ne bu ñu amee ci réew, bu ñu la woowul, loolu normalut.
Macha Allah, jërëjëf.
Voilà.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis ñu fàttali numéro téléphone bi.
Suba waa jàkkaarloo ñëpp ñu ngi leen xaar, dégg nga.
Waaw,